Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bandab juróom-ñetteel bi ci xatum 685. Sëriñ bi wax ne: rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa asxaabuhu fil bahri xiina adooru wa xaatabtuhu fil bahri is sayri yantaha ilallaahi wal muxtaari wa huwa muniiru nabiyal huda taabat liya nafsu haahuna wa anta bi mathika salaati jadiiru fasal xaaliqi taajila aw bii bi munyati fa saaka alal mawlal karimi yasiiru wasal xaaliqi rawdal ida lii mahan bi ma aoobu bihi lil barri anta nasiiru alayka salaatullahi jàlla musalliman mahal aali wal ashaabi nicma buduuru wa minhu salaatun mah salaamin ilayka yaa munaa kalkali yaa man nadaahu buhóoru. Mu ne téeréeb Yàlla ba ak Mustapha ma di yonent ak saxaabaam ya ñoo di samay àndandoo jamono ya may wëndeelu ca géej ga. Maa ngi wàqanteeg moom ca géej ga ba nga xamee ne sama dox àgg na ca Yàlla ak ca ku ñu tànn ka alayhi salaatu wasalaam, te moom moo di aji leeral ji. Yow yonentub jub gi dey, sama xol sedd na fii ma nekk, te yow yaa di ka yeyoo sama tagg ak sama julli. Kon nag ñaanal ki ma bind gaaweeg sama dellu gu ànd ak am li ma bëgg, ndax loolu lu yomb la ca buur bu tedd ba. Ñaanal ki ma bind tàggatug sama noon yépp ci loo xam ne danaa ci dellu ca jéeri ja, ndax yow yoway aji xuppe ji. Teralug Yàlla mu màgg mi Yàlla na nekk ci yow gu ànd ak wóoloom, yaag sa ñoñ ak say saxaaba, ñoom ñoo di gaayu baax dëgg ba mel ni ay weer. Ak teral akug wóolu Yàlla na jóge ci moom Yàlla jëm ci yow yonentu, yow mi nga xam ne yaa di mébétum sama xol, yow mi nga xam ne sag tab mi ngi mel ni ay géej. Dafay wàqanteeg moom yonent sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ak gug ab doxam ca Yàlla mu kawe mi ak ci moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom sunu sëriñ dox na jóge ci àddinaam jëm ci diineem, togg na it bakkanam ak bànneexam jëm ci ak toppam moom boroomam ak sàkku ngërëmam, rotal na itam bindeef yépp ngiruk wéetalam moom aji dëggu ja subhaanahu, te dox na itam jóge ca gisug jeexit ya jëm ci ak jàkkaarloog aji jeexital ja, génn na ci sabab yu ñaareel ya yépp itam jëm ci sabab sa jëkk, te moo di yonent alayhi salaamaani. Ndax nettali nañu jële ci Abi Sahidinil Xaraas mu ne dama gis yonent sallallahu alayhi wa sallama mu ne ko daal nanga ma dogal ngant, ndax dama sopp Yàlla ba cofeelam googu tax mënatuma laa sopp. Mu ne ma yow ku ñu barkeel ki, man ku sopp Yàlla rekk sopp na ma, te lii moo di seen dëgg-dëgg. Kon nag bu jenn aji defe ne kenn ca gaayu mag ya dana wax la muy wax, te fekk booba daf koo fàtte moom yonent sallallahu alayhi wa sallama. Waaye nag jeex gu ñu jeex ci moom yonent alayhi salaatu wasalaam ak jaxasoo gig leeram jaxasoo ca leer ga gën a sell, te moo di leerug Yàlla, ngir tarug jollig leerug Yàlla googi ci moom leerug yonent akuk saxam ci moom. Loolu moo tax ba dootuñu am ak mën a ràññele seen diggante, te daf leen di gëlëmal itam ba duñu gis taqalee gu sew ga nekk ca seen diggante ñoom yaari leer yooyu, ba xatuk aw waxiin sax dana àgg ak lenn ci ñoom ci loo xam ne dafay niroog fasuk ak jaxasoo wala ak bennoo, maanaam jàpp ne yaar yooyu genn lañu doontele wéetalug Yàlla moom moo féete kaw loola itam. Dégg naa sunu sëriñ muy wax ne moom ci lenn ci ay déyaaleem ak boroomam ak wéetalam boroomam dana di not ci moom ngir saxuk jàkkaarloom ba àgg ci foo xam ne sax boroomam dafay déyaaleeg moom ci ni ko ndax danga fàtte ne am na aji digal ju nekk sunu diggante, te ca kooka rekk lees mën a jaare ba agsi ci nun. Nee na su ko defee nag ma dellusiwaat ci sama xel, daldi taqoog teggin ya ci kanamam moom yonent sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee ay baaxam ak ngëneelam daldi may fàtteloo, may gëlëm ci taaram ba, daldi dogu itam jëm ci moom ak soppam fees ma dell ci liggéeyal ko ak dundalug sunnaam Ba muy wax ba muy mujj wax ma ne: xanaa xamuloo ne am nga boroom boo xam ne moo di kañuy jublu ci aajo? Ma daldi jógati ci rafleelu wéetalam moom Yàlla mu koyo mi. Ma daldi xam itam ne la di mbir daal mooy wëndeelu seen diggante. Ma daldi def sama dal fa Yàlla mu kowe ma, mu di ànd ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama, ndax ak nekk dafay sàkku ak dal akuk sax, te loolu nag moo di àggub dox ba. Yàlla ma di aji koy wax na ne: fii maqaadi siddiqi, ci jekkikaayub dëgg, inda malikin, fa ab buur, muqtadirin, ba di am kàttan. Moom sunu sëriñ radiallahu anhu itam wax na ci ak xasiida ne: dallani Allaahu ala Muhammadin waxaadani Muhammadin li samadi. Yàlla moo di ki ma tegtal Muhammad, te Muhammad moo ma womat yóbbu ca Yàlla. Loolu nag dafay biral melow àgg ga. Mu teg ca waxaat ci beneen barab ne: dallani Allaahu alallaahi bilaa taxarurin wa xumuri taqabala. Yàlla ci boppam moo ma tegtal Yàlla ci ludul ak waru, te nangu na itam sama dund. Bayit wii nag ba tey mujj ga rekk moo ko moom, te moo di dal ga la di ak weexalam daal, moo di ne bu fekkee tegtalug Yàlla ca wasila wa nga xam ne moo di yonent alayhi salaatu wasalaam dafa am ci jaamam, loolu kon ma ngay amee rekk ci aji jiitu yërmandeem ak dawalug tawfiixam ca jaam boobee, ngir la nga xam ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallama du wommat mukk lu dul jëme ci moom Yàlla mu kowe ma, te moom ci noogu nekk wala ak gendiku gu nekk mbaa lu ko gën a néew sax du tàyyi mukk ci wommat jëme ci moom Yàlla. Kon tegtale ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallama moo di jëmmi tegtale Yàlla mu kowe ma. Tegtal ga ko Yàlla tegtal yonent alayhi salaamaani nag, moom sunu sëriñ na mu ko waxe ca bayit wu jëkk wa, loola ak yéega rekk la ak dolliku cofeel ci xamal gi mu ko xamal. Bu dee ca bayit wu mujj wa nag ba tey loola la ca xamalu jëfam moom Yàlla mu kowe ma, gannaaw ba mu jeexalee léppam ci leeru yonent sallallahu alayhi wa sallama. Ci weneen waxin daal dañuy wax ne tegtal gu jëkk ga moo di tegtale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, tegtale gu mujj ga nag moo di tegtale ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Maanaam bu jëkk ba moo di xamal ko rasulullahi ngir mu womat ko, bu ñaareel ba moo di xamal ko Yàlla xamle gu jaare ci rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Mu teg ca nag yoral ko ak yëngtoom ak dalam ci kem ay ndigalam moom boroomam ak sunas yonentam alayhi salaatu wasalaam, ci lu dul ak jàdd mbaa ak jeng. Te loolu moo di li mu xamle ci waxam jene bilaa taxarurin, ci lu dul ak waru, te nangu na sama dund, ndax jàdd wàcc yoon wu jub wa moom ak nu mu man di deme it ak jàdd rekk lay doon, te loolu musalees na ko ca loolu nag te yoon boo xam ne am na ko ci dundam moom sunu sëriñ. Te dikk na ci àddis ne Yàlla ci boppam dina yar ab sarax, maanaam dana koy toppatoo ni kenn ci yéen di yare aw malam. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu daal dafa joxe léppam te ñu nangul ko ko. Moom Yàlla moo di ka ko yor te di ka yor ay biram, moom rekk, amul keneen ku mu koy bokkal. Te lii nag moo di dal ga mu dal fa ak àggam, ni ki mu waxe loolu ne: yajidu nii inda malikin muqtadir kullu waliyin lil janaani yabtadir. Wépp wàll yi woo xam ne jóg na wuti aljana, dana ma fekk fa sama borom bu am ba kàttan ma toog. Moom sunu sëriñ radiallahu anhu daan na wax ne koo xam ne daf ma bëgg a xame ci toggale ay xiyaas ci la wéy ci ay nettali ak xeñtu samay bir ci wattu taarix, ku ma bëgg a xam ci loolu, kooka moo di ka ma gën a réere ci nit ñi. Ndax man daal ab jaam laa boo xam ne sama boroom moo ma yor fa moom, ni ki nga xam ne amul kenn ku mu ma bokkal, moom rekk moo ma moom. Naka noonu it amul yoon wu kenn mën a jaar ba àgg ci xamuk sama mbir ku dul moom Yàlla mu koyo mi ak yonentam ba. Lii lépp nag ngir nga xam rekk ne ak àndam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal ak ànd gu jagoo la goo xam ne du tàqalikoog moom ci mbooleem xeeti talwiin yi ak xeeti dëgëral yi ak wilaaya yi. Te loolu nag kàttan la goo xam ne deefu ko fekk fu dul ci gaayu màgg ya, ya di dëggalaa kon ya mel ni saxaabaam ya moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, wala ci gaayu sopp ya Ña wàcce ca darajay gaayu mat ya, ya nga xam ne ay kenn kenn lañu ci ñoom, ak woroom wilaaya yu màgg ya, ca ña nga xam ne dañoo taxawal seeni dund yépp ci tagg ko ak julli ci moom yonent alayhi salaatu wasalaam, te ñu bari ci ñoom sax ndimbalal Yàlla la jiitu faat na leen, muy ndimbal la mu defal gaay ya jihaad ak seeni bakkan, te di tudd Yàlla lu bari, te di saxalub tuddam, te di ko wéetal. Ñooña ñoo di ña nga xam ne seey nañu ci Yàlla te taxaw temm ci moom. Waaye ñoom ñépp nag la Yàlla dig lu rafet. Waaye nag am yaari yëg yii, mu di yëgug Yàlla ak yëgug yonentam ci wenn waxtu woo xam ne moo di wa not mbooleem xaal ya. Loola moom am ko àll ju jafe te di mbir mu yéemu mu néew a am, moo xam ne feeñewul ci kenn kem ni mu feeñe ci baaxub sunu sëriñ radiyallahu anhu. Noo ngi toll ci xëtum 698. Ndax moom du tudd mukk Yàlla ci wenn waxtu ci ay waxtoom lu dul bu def koo lëkkaleeg ak tuddam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem xeeti jaamu ga, muy ci toroxlu mbaa ak aajawoo jëm ci Yàlla, wala ci tedde ci moom Yàlla akuk woomale ci moom mu tedd ma te màgg. Bu dee ak aajawoo wala ak sàkku, ma nga koy jëme ca Yàlla mu kowe ma ci darajaam moom yonent alayhi salaatu wasalaam. Bu dee ak sant wala aku tagg, ma nga koy jëmale ca Yàlla subhaanahu wa taala ci xiiwalam ji mu ko booleeg moom yonent sallallahu alayhi wa sallama, mbaa mu jëmale ko ci moom yonent ngir la mu ko tegtal Yàlla mu kowe ma. Bu dee ak sant ngiru feeñam ci may ya ci foo xam ne digalees na ko ci mu sant ca, te digalees ko ba tey ci nettali xiiwal yi niki ñu ko digale ka muy topp, te moo di yonent alayhi salaamaani, ba Yàlla waxanteeg moom ci loolu ne ko: wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ci sa xiiwalu boroom moom na nga koy nettali. Bu loolu amee moom kon ci moom yonent rekk lay feeñale, te moom rekk it lay tagg, te ci ak rafetalam ak i taaram rekk it lay gëlëme. Amul kenn koo xam ne sax na daal ci yoonu jooxe àqam moom yonent na ko Yàlla gërëme ku mel ni sunu sëriñ gannaaw saxaaba ya, ña nga xam ne duñu tudd Yàlla mukk lu dul bu dañu ko lëkkaleeku tuddam, niki loolu di amee ci seeni wàqanteeg moom yonent alayhi salaamaani, bi kenn ci ñoom daan na wax ca seeni biir yi wax ne Yàlla ak yonentam day mooy aji xam. Keneen it di wax ne ab sarax la ci Yàlla ak yonentam, ni ko Seydina Abubakar radiyallahu anhu waxe woon, te fekk booba dafa jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alalam jépp. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ana loo fa bàyyil sa waa kër? Mu ne ko Yàlla ak yonentam. Te hadis boobi Tirmisi yu wéral na ko, ak leneen ak leneen. Seydina Omarul Faaruq radiyallahu anhu itam wax na ci xisab Xaatib ibni Abi Balta radiyallahu anhuma, te booba ay bëtam ña ngay sotti ay rangooñ, mu ne Yàlla ak yonentam mooy aji xam. Ak ci beneen hadis bu dul moom ci Buxaari yu, Kaab ibnu Malik itam nee woon na: sant naa Yàlla ak yonentam ci ba ko Yàlla nangulee ak tuubam, te mu wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bokk na ci màndargay sama cant sax bu ma génnee ci mbooleem sama alal, maanaam bu ma ko joxee ba mu jeex. Mu teg ca moom sunu sëriñ radiyallahu anhu wax ne: fa basir sawil islaami bii aajilan wa kun muniiram biyal islaama anta muniiru, salaatun wa taslimun minallaahi sarmadan ala xayri man tuska ilayhi l umuuru. Na nga bégal ñooñ islaam ci man ci lu gaaw, te nga nekk di leeral islaam ci man, ndax yoway aji leeral ak teral ak dolli wóolu guy jóge ci Yàlla faww. Yàlla nay nekk ci ngën ji ka nga xam ne def na ko tawat ay bir. Loolu nag mu teg ca tudd ñoñam ña ak saxaabaam ya ci boole, teg ca nag tudd xulafaawam yu jub ya ci taqalee. Kenn ku nekk ci ñoom da koy melale meloom wa nga xam ne dafay askanoon teeg xaalam moom sunu sëriñ ca waxtu woowee, ndax nit ki la di jiitu ci moom ci ay melo ca njaalbéen moo di melo wa nga xam ne dafay dëppoog jukkoom, ndax woowa melo lay jëkk a gis ci ay ngëneel, ndax gis ga muy gis ci boppam ak taxaw gu mu taxaw ci melo wu bokk ci moom, muy wax ca ñoom ba àgg ci wax moom sunu sëriñ radiallahu anhu ne: ci ñoom ñoo ñii laa yaakaare ci sama boroom ndimbalam ci ña di bokkaaleeg moom ak di ko ñetteel.
Jamono ya ñuy jeng. Mu teg ca wëlbatikoo foofa jëm nag ci tudd boroomam bu kowe ba, daldi cay regge te doyloo ca itam, daldi bàkku nag ca noon ya te segere ca ba muy wax naan: yasunnoona nii waxtaxtiraabi ladayhimu asiran lahum wal kullu sàmma yahooru xuyaara wa saara li sayatini wal hawa wa inni li rabbil xarsi jàlla asiiru asiiru ila sil barri wal bahri aabidan walastu ilal fujjaari hawdu asiiru masiri ilal wahaabi jalla jalaaluhu wa maa lii ila xayril karimi masiiru tamassaktu bil hablil matini murattilan wa bil xorwatil wusqa lati hiya nuuru bihi sirtu min rabbi li rabbi muwahhidan wa hawli nasaara wal buhuuru tamuuru huwal kansu wal kibriitu wa saadu lii huna bihi tantafi naarun xadan wa subooru. Mu ne waxtu wa ma tumurankee fa ñoom booba dañu ma jort ma di seen ku ñu jàpp, te kenn ku nekk ci ñoom ma ngay wax ñu doon ñu gëlëm ñoo xam ne saytaane ya ak seen bànneex ñoo leen yeew. Te man kat ci boroom aras rekk laa dox jëm, maa ngi dox rekk jëm ci boroom jéeri ja ak géej ga te di ko jaamu. Te man duma dox mukk jëm ci saay-saay sa, sama dox ma nga jëm ci mayawaa kon ba, te moo di Yàlla boroom màgg gu màgg gi. Waaye man amuma benn dox bu jëm ci kudul aji tedd ja. Jàpp naa itam ca buum gu dëgër ga, te moo di Alxuraan, te di ko settantal. Jàpp naa itam ca buum ga gën a dëgër, te moo di sunna sa nga xam ne moom ak leer la. Ci moom Alxuraan laa doxe jóge ci sama boroom jëm it ci sama boroom te di ko wéetal. Te booba nasaraan ya ña nga ma wër, te géej itam ña ngay fuur. Moom Alxuraan daal moo di koom ma te di wurus wa mbaa posen ba, te moo di sama yóbbal yi fii itam, te ci moom rekk it la sawara ak alkande di dàqoo ëllëg. Xoolal rekk cey gi bàkku moo rafet ak gi pooko réewu. Déedéet, wallaahi yeesul mukk pooko réewu Seyduna Abi Dujaanata. Te moom dafa doon waay ju jàmbaare, fekke woon na xareb Badar. Bokk na ci xisaam ca xareb Uhud ne keroog Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na: ana kan mooy jël jaasi ji ci xàqam, maanaam def ca la ca war. Gaa yu bari jóg jëm ca waaye joxu leen ko. Ba Aboo Dujaana radiallahu anhu nag jóg ne ko: yow Rasulullahi, lan mooy xàqam? Mu ne ko moo di nga di ca dóor noon ya ba mu lunk, maanaam dëng. Mu ne ko danaa ko jël ci xàqam, yow Rasulullahi. Mu daldi ko koy jox. Te moom Aboo Dujaana radiallahu anhu dafa doon jàmbaar ju ñeme joo xam ne dafay bàkku fa xare ba bu ab xare amee, te daan na def it saa su defee màndarga ci kaw boppam ci muuraay gu xong, nit ñi daldi xam ne dana xeex. Ba mu jëlee jaasi ji ca loxoob Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, mu daldi jël muuraayam googa daldi cay muur boppam, daldi tàmbali nag di dox doxinu pookare ca diggante yaari sàppey xeex ya. Yonent sallallahu alayhi wa sallama daldi wax ne loolu dey aw doxin la woo xam ne Yàlla bañ na ko fudul ci barab bii. Ndax yow xam nga fan la sànni balaa ba nga xam ne moom sunu sëriñ mi ngi féey ci ay géejam? Sànni na ko fu sori, fa mu sànni rafet rafeti àdduna ak waajtaayam ak sobeem ak méddam, maanaam ni mu ñàkk soxla ci yii ni la ñàkk soxla itam ci nattoom bii. Teddug boroomam akuk doyloom ko moo ko yiir ba foonul xetuk xiixaani noon ya, teg jàkkaarloom ak màggug ak moomeelam. Moom boroomam bu kawe ba moo ko fàtteloo xeeti nattuy noonam ya koy song ak i pexeem ak dooleem, ni ki xame ne ak wéetam ci ay àndandoom ak njëggal ay gaayam akuk soppam ay xaritam, yooyu yépp wottee na leen ak wéttilikoom moom boroomam. Ana koo xam ne kii yëgatul njariñul ay soppeem, naka lay def ba du yéeru walis lori ay noonam? Léegi nag maa ngi lay indil lenn li nga xam ne déyaale yii ak aal ju sell ji làmboo na ko ci ay kéemaan ak yu doy waar. Noo ngi toll ci xëtum 707. Mi ngi tàmbalee xasida ga ci wommat ak jébbalu mbiram mépp ci àtte ba ak dogal ba, te ñoom ñaar ñoo di lal taayub muñ gu rafet ga. Mu teg ci ak tuub ak wëllëranteeg boroomam, teg ca wàkkiirlu ak gërëm ak joyal mbiram ak Akuk dal ci suufu moomeelu boroomam, dal gu mat sëkk te ànd akuk sax. Mu teg ca it taxawe nag ci li yooyu sàkku ci jëfe Alxuraan ak sunna ak liggéeyal leen. Mu teg ca itam jëflanteeg yonent salallaahu alayhi wa sallam ci dimbali ko ak dëgëral ko ak weg ko. Teg ca nag sax itam ci dëgg-dëgg yii ci gindikoo ci moom yonent salallaahu alayhi wa sallam ak roy ci moom ak ci ay saxaabaam ak matal seeni xaq. Teg ca nag di tiitaroo Yàlla ci leneen lu dul moom, te mu di ko def it ngir Yàlla rekk. Mu teg ca it nag jaamu ga gën a sori ca fa mu waxe ne bihi sirtu min rabbi li rabbi muwahhidan. Mu ne ci moom Alxuraan laa dox jóge ci sama boroom jëmit ci sama boroom te di ko wéetal, te loolu moo di mujjug lañu xam ci moom, te Yàlla rekk nag moo di ka xam la muy yaranteeg moom ca màngasini ngëneelam. Moom Yàlla nee na, te waxam rekk ay dëgg: wa in min shay'in, amul lenn, illaa indana xasaa'inuhu, lu dul bu nekk na fa nun ay ndàmbam, maanaam ay màngasinam. Wa maa nunassiluhu, waaye duñu ko wàcce nag, illaa bi xadarin maalumin, lu dul ci dogal bu ñu xam. Kon du mën a amati lu dul ba ab yoolam ci muñam gii daal dana weesu ak lim akub takk, ndax Yàlla nee na innama yuwaffa saabiruuna ajrahum, ña di muñ daal dees na leen jox seenub yool ba mat sëkk, bi xayri xisaabin, ci lu dul ak seet. Ak muñam moom sunu sëriñ radiallahu anhu deesu ko may kenn ku dul koo xam ne Yàlla daf koo waajal ngir mu xeex ak xeeti réer ga ak jaraafi ñaawteef ya ak seytaane nit ak jinne. Te muñam ga ba tey dogug muñ la goo xam ne deesu ko may ku dul koo xam ne Yàlla daf koo tànn ngir koweel màndargay islaam ak dëgëral dooley ay dëgg-dëggam, te def ko mu di ku yelloo koweel baatam moom Yàlla mu kowe ma ca biir ay nit ñu di ñoo xam ne dañoo tëx ba duñu dégg dëgg, lu itam ba duñu ko wax, gumba itam ba duñu ko gis, te duñu nangoo dellu mukk jëm ci jub. Ñooña daal ay kuréel lañu yoo xam ne ña ëpp ca ñoom xamuñu ci diine dara lu dul màndargaam, xamuñu ci dëgg it lu dul aw turam, lu dul ñu néew ci ñoom, ñu di ñoo xam ne ca dëgg-dëgg lañuy gindee, ca dëgg ga lañuy gindee, te ca lañuy jube itam. Ñoom nag ñoo di ña Yàlla leeral seeni xol, ñu daldi jàpp ci ay mbiccam moom sëriñ, moom sunu sëriñ, te ñu topp ko it ci Yàlla, te ñu jaar fa mu jaar. Muñam ga moom sunu sëriñ mooy muñu koo xam ne ci Yàlla lay bëgge, ci moom it lay bañee, ci moom rekk it lay xaritoo, ci moom lay noonoo itam. Niki mu waxe loolu ne ci moom Yàlla laa di noonoo, ci moom lay xaritoo, ci moom te moom Yàlla moo di aji kowe ji yor bir ya. Ak muñam moo di muñu koo xam ne xeeb na ci wetu Yàlla lépp lu dul Yàlla, moo di muñu koo xam ne bànneexub ay toppam dana ko fàtteloo ak jànkoonteem ak mitiiti mbooleem ya di lor. Moo di muñu koo xam ne du naafiq ci diine te di jomblu jomblu gu tar ci dimbandikoo ku dul Yàlla ak i gaayam. Niki moom sunu sëriñ radiyallahu anhu weeru koor dikkal na ko, te booba ma nga ca Maayomba, jasiira bu lëndëm boobee nekk ca reeru gaa yi bége àdduna ci géejug lëndëm ya. Ñu teg ko ci loxoom nit ku njaay àlle kookee di seytaane su bon sa, te moo doon gouverneur bu Gabon ca gouvernement français. Te moom sunu sëriñ radiallahu anhu yorul lu dul téeréem ya, mu nekk ci tumuranke ga gën a tar ak ca ñàkk gu metti ga. Du xàmmee weeru koor mbaa weneen weer lu dul ci tënk bu mu def ci ab téere ngiru ñàkk amam gu ñuy wóolu ci diine, ngir tumuranke gi ko islaam tumuranke na ko foofee, tumuranke goo xam ne genn tollowul ak moom lu dul tumurankeem ga moom sunu sëriñ. Weeru koor woowa dikkal na ko te booba amul dara dara lu dul la nga xam ne gouvernement ba da ko koy jox ci la mu ko saxalal. Te moom ca njëkk loola la ko tàmbalee ca ba mu xàmmee doonoon na kok du jariñoo alali buur ya ci boppam mbaa ci aajoom ngiruk sàmmoom ca jëkk mu nekk ak tubaab bi ak ba mu nekkee ak moom. Mu woor weer wa wépp, du doge dara lu dul ci ndox mu sell rekk. Amaana léeg-léeg it muy muusu xobi garab ngiruk topp sunna, mu di ko def ba weer wa mat. Nee na nag ba mu teroo ak xasida laa def mu di ganaleem. Xasida ga nag moo di dafa wax ne: yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi. Laa silta dayfan kariman faayiran abadan mukarraman bi xiraat taaati wa sadadi. Muhassaman inda rabbin laa sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal xilmi war rasadi. Yow gan gi gën ci gan ñi, di gan goo xam ne andi na mbégte ak ndolleen, maa ngi lay wax ne ahlan wa sahlan gu ànd ak yaatal gu amul ab lim. Yàlla boo deñ di gan gu baax guy siyaare faww, te ñu di la terale berndeele topp akub jub, te nga di ku ñu màggal itam fa buur ba nga xam ne amul jenn aji bokkaale, ak fa gaaya ragal Yàlla ak gaayi xam-xam ya ak gaayi jub ga, ba ca mujj xasida ga. Ba weer wa di jeex it mu tàggatoog moom ci geneen googa it daf caa wax ne: Yaasdal bushaaraati bil aayaati wa suwari, lishat bi kawniya abdal muhsini suwari, lishat bi kawniya abdallahi fiika bila xishin, walishhat bi anni tubtu min xawari, sir saa qufuulin li rabbin la sharika lahu fil mulki walhamdi rabbil jinni wal bashari. Laa silta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsaani saa bushari. Yow ma di boroom bégale ci ay aaya ak i saar, maanaam yow mi indi Alxuraan, ndax Alxuraan ci weeru koor lañu ko wàcce. Yow moom mii, na nga ma seereel sama nekk di jaamub ka bind jëmm ya bind bu rafet, na nga ma seereel sama nekk di jaamub Yàlla ci yow ci lu dul benn njar ak ci cant ga, te moo di boroom jinne ak nit. Yàlla boo deñ di gan gu baax goo xam ne dana may bégal ci biir ak ci biti, ma di ko am ay mbég ca rafetal ga ba fa xasida ga yem. Ci yaari xasida yi ngay xamee dëgg-dëggi bakkanam saa bu jonjoog ay nattu yu toftaloo. Ci yaari xasida yi ba tey ngay jànge ak jubloom ak na mu xeebe tiit ya ak na mu leen doyadale ak ña leen yor, ak ni mu dëggoo ci Yàlla akuk bëggam akuk soppam akuk sukkandikoom ci Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam akuk mataleem wëllëreem ak Yàlla. Xasida gu jëkk ga da nga cay gis ak bëggam ci gan gi ñëw, te moo di weeru koor wi, ak ni mu waajale ak nganaleem ci ay topp gu mujj delloom ca boroomam, teg ca nag xettiliku akuk aajawoo ca la di aadaam ci mokk akuk toroxlu. Mu teg ca ak sukkandikoom ci Yàlla ak yaakaar ko ak jublu ci moom ak léppam, ànd ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, akuk doyadalam lépp lu dul moom Yàlla mu kowe mi, akuk pookarewoom akuk jombuloom ci ku dul moom ak i gaayam, ak wacc keneen kooka ci lépp lu man di doon, ak génn ci moom ak won ko gannaaw, akuk soppiloom akuk sobeloom àdduna ju bon ji. Bakkanam feeñe ne dëgg ca ba muy wax ca xasida ga ne: man dey maa ngi soxlaal rekk aji jariñ ja di aji wërsëgale, te doonuma kuy aajawoo jëm ci ku dul kuy doyluloo. Inni ila naafixi rasaaxi muftaxirun walam akun li siwaal muxni bi muftaqiri. A aski durra lil maxluuqi mujtadiyan min baadi kawniya abdallahi bil fixari. Ana nan laa deeti tawat lor ci menn mbindéef ak di sàkku tab ci moom gannaaw bu ma nekkee di jaamub Yàlla ci samay wax? Te ci jëkk loola wax na ca ne: Ilayka yaa xayra wahaabin amuddu yadi fil barri wal bahri saxir lii sawil ashari anee amuddu yadi min qurbatin wa asan ilaa ida qalbu kulli kaana kal xajari min baadi kawniya abdallahi fi abadin wa baada kawni qadiimal fajri sil fajari aw kayfa arkanu liddunya mujarradatan min baxdi ma bixtuha fi lxusri wal yusri aw kayfa asku liman qurroo bi baxjatiha sawi tanaasuci wa tasliisi wal xasari. Yow mi di ngën ji ab mayawaa kon, yow rekk laay tàllal sama loxo ci jéeri ji ak géej gi, Yàlla na nga ma tàggatal waroom rëylu ya ñay yéefar ya. Ana kañ laay tàllal sama loxo jëme ko ci ay noon yoo xam ne xolub kenn ku ca nekk mi ngi mel ni aw doj ci wow, ma di ko def ngirug tumuranke rekk ak lor ci gannaaw bu ma nekkee di jaamub Yàlla faw, ak gannaaw bu ma nekkee di kuy liggéeyal ku leer ka di boroomuk tab? Wala naka laay jengeeti jëm ci àdduna rekk gannaaw boo xamee ne jaay naa ko ci sama ñàkk ak ci sama womal?
Wala nan laay jàmbate jëm ci ña nga xam ne dañu leen a naxe ab taaram moom àdduna, ñuy ñooy ña di boroomi xëccoo ak di wutal Yàlla moroom te di ñu am ak perte. Ci gàttal daal, moom sunu sëriñ, Yàlla na ko Yàlla gërëm, doonoon na aji muñ dëgg, waaye du woy du woon kuy muñ muñ lu. Doonoon nag ku di muñanteeg ay noonam te di ko sax dàkk ci jihaad ak ñoom. Moom daal mooy doj wa ñuy wax sahlaan, ma am ay doj ci peggam, ndax moom sahlaan day du rëng-rëngi mukk, niki góornóor bu maa yomba waxe woon. Waa joojee nga xam ne dafay tubaab tubaablu te daana ko song moom sunu sëriñ, te booba ma nga yor mbooleem la di jumtukaay yi ak bon ak mbooleem xeeti jëfandikaay yi ak ñaaw jikko. Waa joojee nga xam ne jëmmi seytaane rekk la su làmboo melow nit, moo di waaja nga xam ne daan na ko song ak xeet yay lore yépp te di boyal ci moom xeeti lor ya. Yii saa daf koy xupp ci xeexaan, yii saa mu di ko xupp ak i kenu. Loolu lépp ngir bëgg sunu sëriñ radiallahu anhu jàppe ko benn bés dara ci màggal mbaag réyal, waaye loola tëna ko. Mbaa boog sunu sëriñ gis ne moom waa jooji dara la ci menn mbir, waaye loolu itam ñu xañ ko ko. Moom sunu sëriñ nettali na ma, man Sëriñ Basiiru, ne moom waa joojee mas na koo dikkal benn bés, fekk ko muy bind moom sunu sëriñ lenn ci ay déyaaleem ak Yàlla, te moom waaja booba ma nga yor jumtukaay yi alake ya di ko tëkku, di ko wax naa ko: ndax doo bàyyi li ngay def? Xanaa xamoo ne lañu ma digal ci yow danaa ko def. Booba ma nga jublu ak rey te di ko wan ne digalees na ko ko. Sunu sëriñ moom gees wu ko sax ba wax ca bari fa moom, mu siggi xool ko ne ko ci làmmiñam: waaye yow itam xam nga ne lépp lu ma sama borom digal danaa ko def. Aji murtad joojee nag daldi tiit, ay siddiitam daldi bayliku, waaye mu dëgër dëgërlu dëgër dëgërlu gu sedd, ay tenqoom itam damm. Mu wax sunu sëriñ radiyallahu anhu ne ko: waaw, lu la sa borom digal? Mu ne ko: sama borom daf ma digal ma muñ lépp lu ngeen ma def. Waaja daldi rus ne ko: waawaaw, Yàlla day digal nanu muñ nun ñépp, ndax Yàlla mook ñi muñ ñoo ànd. Sunu sëriñ ne ko: bu fekkee ne ndigal loolu lii nun ñépp la ëmb itam day, man rekk maa di ko ko def. Ma ne nag man Sëriñ Basiiru, lii tontu daal ci àll jii dafay xamle rekk dara jaam ci tawxiid, maanaam ci wéetalam Yàlla ak dëggalam ci njaamam akuk saxam ak Yàlla ci mboolem taxawaay ya, te karaama ya nga xam ne ci jikko la ñuy nekk ñoo gën a tedd fa gaay Yàlla ya ñu jigeel ci mbooleem karaama ya. Ci loolu nag la muñ nekke di la gën a kowe ci la ab jaam di melewoo, ndax dëgg-dëggam ma ngay jëm rekk ca dëppoo xew-xew ya ak ànd ak dogal ya ci yaatu akuk bayliku, maanaam bàyyi lépp ak Yàlla te dara bañ la caa naqari. Loola moo di la ñuy wax ak fegu fa boroom xikam ya. Waaye nag seen diggante ñoom ñagle, waaye duñu ca am benn yéene, te muñ nag moom duñu ko wax nag ci seeni làmmiñ lu dul bu lañu ca jublu rekk moo di muñ ate buur bu kowe ba ngir def ndigalam. Te bu fekkee aali aji muñ moom moo di sant ca la deesaa muñ ngir matuk jigeem, kon kooka moo di borom pay ga gën a mat. Sëriñ bu ñuy wax Sibliyu daan na wax naan bépp siddiq boo xam ne amul ak mojisatu, kooka dafay fen. Yàlla dogal mu wopp wopp ju metti ba ñu yóbbu ko ca këru ña tawat. Ñu ne ko: yow dey daan nga wax nangam ak nangam, ana nag lu di sag mojisa? Mu ne: sama mojisa moo di sama jubóog buur bi ci ndigal la ak tere ga, maanaam lu mu def rekk neex na ma. Askay askay, nii la muñ di rafete, te googa muñ la ñuy sante. Ku ñuy wax Urwatum nu Mas'udin doon na wax ak yonent sallallahu alayhi wa sallama te di yóotu si kimam bu tedd ba, te ku ñuy wax Almuqiratum nu Shahba ma ngay fekk loxoom boobee ak jaaseem te naan ko: téyel sa loxo bi ngay jëme ci sikkimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Te ku ñuy wax Suhaylum nu Amrin mi ngi weranteeg ñoom te naan: bu ma wóoral ne yonentub Yàlla la, kon du ma wuuteeg moom, maanaam kon ma topp ko. Te ma ngay wax yonent naan ko: bindal saw turu ak sa turu baay te bind bismikallahuma, maanaam ci saw tur yow Yàlla, ca la nga xam ne moo di seen aada. Te lii lépp nag yonent sallallahu alayhi wa sallama ma nga cay jubóog moom ci muñ rek ngir rëyug ak ñiiwanteem ak bari yërmandeem, ngir rekk yaakaar ñu gindi ko.
Gëléemam nga mos naa yes benn bés, nit ñi daldi wax ne xaswaa lànk na. Xaswaa nag moo doon turu gëléem nga. Moom yonent sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne lànkul de, te loolu du jikkoom. Waaye nag ka téye woon ñay wa te moo di Yàlla, kooku moo ko téye. Dañul di ànd ak ñoom ci jukko yu lewet yii ci muñ ba mu mujj wubbi Màkka, te ab xare bu leen di boom amul, rey gu leen di jeexal amul, ba mujj Suhaylum nu Amrin moomee doon diingat mujj na tuub gannaaw ba, te islaamam itam rafet na, te moo xutba woon xutbaam bu siiw ba keroog ba waa Màkka di fexe pexey murtat, waaye Yàlla saxal na leen ci islaam ca waxam joojee radiyallahu anhu. Te loolu bokk na ca kiimaanam yu rëy ya moom yonent sallallahu alayhi wa sallama ba ko Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu waxee, te booba dañoo jekku Suhaylu mii, mu ne ko bàyyi ma rekk yow yonentub Yàlla, ma dagg bopp baatam, buddi ñaari bëñam ña. Yonent tere ko te ne ko dana mos a taxaw ab taxawaay bu la dul naqari. Waaye keroog ba nit ñi yëgee génn àdduna ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, la di ab taxawaayam moom Suhaylu moo di saxal waa Makka ci islaam. Karaamaay sëriñ sunu radiyallahu anhu ci jikko yii moom bari na lool. Gisal tontu li mu tontu waaju murtad jii ak muñ ga mu muñ, bañ a fayantoo, ba ca njàmbat, bañ a jàmbat. Te waa ji moom daan na bari lool lu mu koy visité, daawul eggale ci moom benn leetar bu jóge ci réewam mi wala lenn lu ñu lem, lu dul gannaaw bu mu ko xottee ba xam lu nekk ca biir ak loola lu mu doon. Te loola amaana mu di lu dagan ci moom ci wàllu politique, ndax kii ñuy sànki te moo di sunu sëriñ booba xamaguñu dëgg-dëggam ba ca waxtu woowee. Waaye moom waaja dafay dolli ca wisit ga ak tasaare akuk yàq akuk jaxase ak ñaawuk teggin yu bari. Sunu sëriñ radiyallahu anhu nee na demoon na fa moom benn bés ngir di jëli lenn ci ye ñu ko yónnee. Nee na mu gis ko muy wëlbati, ma ngay baxañ lee, di sànni lee, di yàqatalee. Sunu sëriñ ne ko yow diw, tooñ nga ma te yaa ngi dëkk fàww ci di ma tooñ, mel ni yow daal dangaa xamul ne àllaaxira dina ñëw. Waaja daal di jóg mer lool te xaste ak a saaga di def lu ne, ba mujj ak njabootam jóg taxaw ci moom di ko wax naan yow diw mile, bàyyil sëriñ bii te bàyyi koo tooñ, ndax yow kat jéggi nga dayoo ci mbiram, te sa tooñ gi jàqaloo nanu nun ñi di say bokk. Sunu sëriñ daal di walbatiku dellu ca néegam ak jaamoom. Sunu sëriñ radiyallahu anhu nee na ma fanaan guddi googee ba suba, yëguma dara lu dul rekk waaja daanu fi sama kanam di xalangu ci suuf, ma nga fas ak buum ci baatam, tàllal ko jëme ma te naan ma jàppal buum gi te diri ma fu la neex, tuub naa sag tooñ te rëccu naa ko te dootuma ko defati mukk, na nga ma baal wala nga def ci man loo bëgg. Sëriñ bi radiyallahu anhu noo yalanteeg moom ba mu jóg, mu dalal xelam, waaja daldi dellu nag ca biroom ba. Gisal nii waa ji tontoo boppam te àtteel sunu sëriñ radiyallahu anhu ba mu jàngee moom waaja aaya ji Yàlla wax ne inna Allaha maa saabirina, Yàlla ma nga ànd ak ñuy muñ. Ca xew-xew bu jëkk ba ma doon wàqanteeg sunu sëriñ, moom sunu sëriñ daal dafa muñ ci àtteb boroomam, boroomam it defal ko ak ragal ci xolub noonam bii ci lu dul benn sabab, ba noon bi dikk jébbal ko boppam ngir mu fayu ci moom. Lii daal kéemaan gu doy waar la, du lenn lu dul kiimaan gu mucc rekk gu bokk ci kiimaani njaati géem la, te moo di yonent. Naka kéemaan gu mel noonu jiitu woon na ci moom ca xiseem baag Suhaylum nu ak waa Màkka. Am na beneen xew-xew bu xewoon ci digganteem ak beneen góornóor ca góornóori Gabon. Booba ak réeroo dafa am ca digganteem ak sunu sëriñ radiyallahu anhu, te dara waralu ko lu may ñaawug seenu jëfanteeg ñañu jàpp foofee ci yemalek ñépp. Duñu tàqalee fa ñoom diggante tooñkat yu bon ya, ña di boroomi jikko yu yaraax ak politiciens ya, ña di kontar ña am ay fit te ñime. Duñu xàmmee itam wootekat ya nga xam ne seeni xel dafa soppiku jóge ci wàllu seenu tàggatu gu ñu sellalul, tàggatu googa nga xam ne dana di waral lu bari ci ay gàkk yoo xam ne dafay niroo akuk ndof te yuuri seen woroom. Ñooña xàmmewuñu leen ak gaa yi wóorliku ci waa tasawuf, ñoo di gaa yi jàkkaarloog seen boroom ca gaa yi wóolu ga, ña nga xam ne dañuy sàggane àdduna te di xool àllaaxira rekk. Ñooña ñoo di ña nga xam ne dañuy bànneexoo mitit ya ñuy taseel ci jëmmi ka ñu sopp te moo di seen boroom.
Te dañuy woyofal ku dul moom te di fàtte lu dul moom. Ñoo di boroom xol ya ña nga xam ne seen wàllu rawxaan dafa not seen wàllu nit. Ku mel ni sunu sëriñ radiyallahu anhu mi nga xam ne daan na wax naan lépp loo xam ne jógewul àdduna jëm àllaaxira, loola faale wuma ko. Lépp loo xam ne dana jeex itam, mbambam loo lu woyof la, maanaam coonaam yomb naa muñ. Bis muy seet ñu ñu jàpp kenn par kenn ba agsi ca sunu sëriñ radiyallahu anhu, mu fekk ko ca jaamoom nga di koo xam ne yëgul dara ca la nit ña nekk. Mu daldi jàpp ñàkk yëgam googee ak doyadal, mel ni moroomam ya nga xam ne jiitu woon nañu ko ci moom sunu sëriñ te xamuñu woon dëgg-dëggam. Te sax andi woon naa aslëf ca muxaddima ba ci lu mel nii, nga xam ne bu neexee aji wax mu wax ne lépp loo xam ne xewoon na ci moom ci diggam ak nguur ga, la ko waral moo di ñaawub déggoo, waaye du leneen, ndax moom mësula féeroog ñoom ci benn bëgg-bëgg. Ba nga xamee ne waa jooji gis na ne moom sunu sëriñ faalewu ko, mu daldi jàpp loola muy tooñ nga gën a kowe ca tooñ ya, mu daldi dolli ca gën koo xatal ak di ko gën a sonal ngir saafara meram ci moom, ba àgg na ak moom fa gën a sori ca la mu man ci lu yées faat bakkanam. Sunu sëriñ nee na ci biir fitna ji nag la kenn ci kilifa ya quartier ga dikk fa man, ndax jasira boobee lu mel ni àtteeb soldaar moo fa nekk ba ca waxtu woowee, te moom sunu sëriñ ma nga dëkk ca seen biir néeg ya, waaye faale wuñu ko, duñu ko geesu sax. Nee na kilifa googa ne ma jëfante gi ñuy jëfanteeg yow naqari na ma lool, ba tax na may xalaat ne boo nooyalante woon ak nguur gouverneur ci nangam ak nangam. Sunu sëriñ nee na ma ne ko man soxlawuma maslaak moom, ndax keesam ga nga xam ne ca la ñu koy suul léegi ñu yett ko ba noppi. Toogul dara rekk mu daldi wopp ba jaaxal docteur yi jasira ba, te fekk booba mu jóge woon ca dëkk booba dem ci beneen. Gannaaw ga ñu jaar ak moom foofa, sëf ko ci gaal jëme Dakar, mu daldi faatu. Kilifa googee doon laa biire sunu sëriñ nag dellu si fa moom, ne ko yow sëriñ bi, wallaahi xawma sa mbir lu mu doon, ndax sunu góornóor ba nu doon jàmbat dey jaar nañu feek moom ci gaal jëm Dakar ngir tawat ju ko dab. Ba mu jógee ci dëkk bi mu daldi faatu, moom fee mu nekk ma nga ca keesam nga nag na nga ko waxe woon. Loolu nag du dara lu dul fayul gu Yàlla fayul ab jaamam ci noonam. Niki loolu amee woon ca commandant bu Louga, kooka nga xam ne moo di ka taxaw ci mbirum sànki ko, moo di ka feesal karneem ya ak i wax yu dul dëgg ca bu jëkk, te ak dogoom àggan na ci mu wax góornóoram bu mag ba nekk Ndar ne ko jàlle leen, jële leen sëriñ bii fi man, wala ma génn ci nguur gi man, waaye menn réew dootunu boole man ak moom. Waaye nag sunu sëriñ radiallahu anhu amul menn at wala yaari at foofa ñu ko yóbbu woon, lu dul bu ñu andi fa waaje, ñu andi fa waaja muy commandant bu réew mooma. Yàggul dara lu dul rekk mu fekk ko moom sunu sëriñ ca ëttëb këram ga ca jasirab Gabon ga nga xam ne moo di barab ba ñu ko fal. Waaye bokk na ci kéemaan yi ni Yàlla wëlbatee ab xolam ci sunu sëriñ radiallahu anhu, ba mu xamee ne ma nga foofa, mu daldi tàmbali di wax aw nitam naan leen waa jii kët ci sama àtte la nekkoon, te moom ku màgg ci réewam mëla, ku bari ñu ko topp la, na ngeen xam xàqam te bu leen jëmale lor ci moom wala ak doyadal, ndax jëful lu ñaaw te kontarul benn loi te duggul itam ci politique. Lañu ko bañ a daal moo di ak wóoram ci diineem ak feeñam gu ëpp ngir jublu gi ko nit ñi jublu, waaye moom daal doonul dara ci yàq ak mbirum àdduna. Mu mujj nag di nooyalanteeg moom sunu sëriñ te di weexal mbiram ci karneem ya, ba nga xam ne ci sababam la lor jañu ko daan lor doge, naka nga xam ne ca sababam la tàmbalee woon. Kon sellal naa ka nga xam ne moo di wëlbati xol ya, ndax ak yóbboom moom waaja ci jësira boobee mu dikk fay àtte, dara waralu ko lu dul mu fenloo ji boppam te mu fóot ak loxoom tilim ya nga xam ne moo ko taqaloon ak loxoom. Te yemul sax foofu ca fayantoog biir, waaye kay dem na ba gis fayantoo gog kaw ca na mu gën a feeñe, ndax moom dañu ko tuumaal ca wetu gouvernement boobee, ñu daldi xotti wormaam, daldi dindi ay bindam, daldi koy folli, mu daldi ñàkk lépp lu mu amoon. Mu mujj di wëndeelu ca réew ya di seet gasukaay yi wurus.
Ak liggéeyukaay ñu xarala ña ngir rekk mu am lu mu jàpp, ba mujj mu dellusiwaat Sénégal ngir di seet rekk ballukaayu wërsëg wa muy mën a dunde, wërsëg wu muy mën a dunde. Amul lu mu am, amul lu am njariñ. Mu daldi tàmbali di wëndeelu ci kaw suuf ni ku gëlëm. Ña ko daan dimbali wor nañu ko na mu wore gouvernement ba, jógul ca loola ba mujj faatu ci njàqare ak tiis. Sunu sëriñ ne radiyallahu anhu wax na ci lenn ci ay déyaaleem ya muy sant boroomam ne: lahoo sukóori wa amaata man makar fii jaysasin wa mawtuhu saadal fakar, laysa lahoo siwa nakaalin wa batar wa fatar baxda ijtihaadihi wa xaaqahul fatar, xawwa lahoo intiqaamu rabbiya wa far fil barri wal bahri wa xaanahu nafar. Moom sama boroom moo moom samay cant, te moo di ka rëy ka doon fexe ca atum jay sasin 1313, te deem nga dolli na samay xalaat. Moom amul lenn lu may ak dellu gannaaw akuk doyadi ca gannaaw ba mu farloo ba sonn. Ak doyadeem moo di la ko gàllankoor. Fayu guma sama boroom fayul moo di la ko tiital ba tax mu daw ca géej ga ak ci jéeri ji, te ab kuréelam war na ko. Bokk na ba tey ci seerey karaamaay sunu sëriñ radiyallahu anhu ci wàll gii la xewoon diggam ak ka ñuy wax docteur Lesilo, ma nga xam ne moo di ka ñëwoon Jurbel. Moom dafa dikk Jurbel ci yenn at yi ngir mu nekk di gouverneur ba, waaye gouverneur bii dafa doon ku naqari deret, niru lool ak ñu tàng bopp ña nga xam ne dañuy gaaw a mer, di ku dëgër bopp te daaru bañ, di ku rëy kàddu, di ku woyof te sawar, du bàyyee kenn ak mbirum, du worante, du maslaa, du feeñal lu bokkul ak la mu nëbb. Bu dee jàmm, jàmm lay feeñal, bu dee aw ay it, aw ay lay feeñal. Nii laa ko xame, te ku dul man Sëriñ Basiiru te bokk ci waa Bawal itam nii la ko xame. Dañu ko andi Jurbel muy àtte, te fekk na jikkoom yii may na ko ak ragal ca xel ya akuk diis ca xol ya. Mu dikk ak meloom yii, te fekk na lañu jublu ci falam moo di mu nattu, maanaam mu seet mbirum sunu sëriñ radiyallahu anhu, te walbati ko biir ak biti ngir mu xam dëgg-dëggam ak la mu làmboo, te yëngal itam xolam, te yëngu it ci mu jëf la mu bëgg. Ma nga àndaale nag ngànnaay gune ci dooley nguur aku foor ngir mu mën a génneel gouvernement ba ci moom ay bind yu wér yoo xam ne dana mën a dogu ci saxam aku ñàkk soppikoom li fekk nit kaa ngi doon nit. Moom waaja bett na sunu sëriñ ridwanullahi taala alayhi ak jumtukaayam yii di ko woosi ci jamonoy tàngoor wa ak mbóoyama ak ca waxtuy sedd ba ak liw ba. Léeg-léegaa sax mu dikk moom ci boppam ci biir këram ci loo xam ne du ko ko yëgal. Ak bon jukkoom sax daan na tax léeg-léeg muy jiital kenn ci ay doomam muy dajji bunt ya di toj tabax ya, ndax moom daal mënu koo ñàkk a gis ci melow ak wéetam. Mësu koo fekk benn bés itam ci féex wala ci lijjanti mbirum àdduna, benn mu fekk ko muy bind mbaa muy jàng mbaa mu nekk ci jeneen jëfi topp ya. Te sunu sëriñ it mësula soppiku ci moom wenn waxtu ngir sóoboom gu ñaaw gi. Nun nag daanan wax sunu sëriñ radiyallahu anhu naan ko mu def ci yitteem ñu dàq waa ji mbaa lëf dal ko loo xam ne dana tax dootul ko wisit si wala ñu folli ko. Sunu ko ko waxee nag dafay muuñ rekk ci biir biir yu doy waar yi te raglu, te dinu wax ne li xew daal man waxees na ma ne gouverneur bii dikkul fii ngir dara lu may dafay far si li doxoon ci sama digg ak nguuram gi ci ay tuuma ak di ma dañal si ci tuuma ji. Su ko defee nun nuy wax naan lii day kéemaan la, ana sëriñ bi nu muy waxe lii? Te gouverneur bi moo gën a tar wowu xol ci mbooleem gouverneur yi, te moo ci gën a tàng tàngug jëfante. Waaye nag moom amul 3 weer ci àtte jëm ci gouvernement bu ya gën a xóot, waaye moom fekku ko lu may muy waajoo xam ne léppam diiney islaam rekk la. Moom waa jooja daan na wax naan sëriñ bii ak kàttan mi ngi ci moom goo xam ne dugguñu fàggu, te xel ya mënuñoo jot ab tabbukaayam ci na muy moome bëggu xol ya, te ni ko bindeef yi nangule it lu xotti baax la, te seen bëgg gu ñu ko bëgg dana leen gumbaloo ba duñu gis lu dul moom, dana leen taxawloo it ba duñu dana leen tëxloo it ba duñu dégg lu dul moom. Mi ngi mel ni daal dafa ànd ak leeru yonent ak mbirum asamaaw, naka nuy jànge loolu ci xisay yonent ya ak seeni nit. Mu teg ca waxaat ne waaye lii lépp nag mi ngi jóge ci laabug ab xolam rekk Ak baaxu xalaatam akuk bëggalam ab noonam akuk xaritam lu baax rekk, ba àgg na ci foo xam ne képp ku ko jiitu woon añaan na ko ca, ak nu baaxam man di toll, akuk ragal Yàllaam ak matuk ak nangulam ci bindeef yi. Kon ña gën a tooñ ca nit ña te gën caa réere dëgg dëgg nit ñoo di gaay ya nga xam ne taqal nañu ko ci loo xam ne daf caa deñ ba set ci ay tuuma ak bëggug feeñ ak mébétug nguur. Ndax man dey xam naa ci lu bir ne yonent ya ak wàlliyu ya nga xam ne jihaadoon nañu, kenn ku nekk ci ñoom not na ci ab xolob rekk te amul ci kàttan xaajub la nga xam ne mate na fa sëriñ bi ci kàttan. Ci kam wax ju wóore nii ak lay yu mel nii ak seere yu mel nii la tofalee ay leetaram ba mujj ak waxam dëgg sax fa nguur ga, mu daldi jëfe moom nguur ga ca dëgg googee te sax ca. Ana nag nan la ak muñam di ñàkkee rafet ci xew-xew yii moo góornóor bii, te fekk na mu wóolul la nga xam ne ca la mbir may mujj. Muñam nga daal muñug aji sant la, ku di aji gërëm, gërëmug aji bég ci ka mu sopp, ku di dëppoog ndigalam. Yàlla nee na: walaahu yu ayidu bi nasrihi man yasaawu, dana dëgëral ci ndimbalam ka ko soob. Inna fi saalika, naka nekk na ca loola, la ibratan li ulil absaari, ñeel borom gis ya. Lii lépp nag te moom muñ moo di jukkoom te sant moo di mbiram. Boo yeboo muy ca la nga xam ne amu ca genn fàggu, maanaam mënu ca dara, lu deme ni xew-xew yi nga xam ne bu nu ko bëggoon a nettali kon këyit yi danañu fees te du nu andi asakaam. Boo yeboo it muy loo xam ne ab jaam am na ca mbiram, moo di dëppoog ngërëm la. Mas na maa wax man Sëriñ Basiiru benn bés, te booba loxoom dafa neewi neewa bu rëy di nàcc dëtt ak deret, te booba di deru kaw wa xar na ba folliku ba def yàpp wu xong, waaye teewul ma nga cay jàpp te di ko raxas. Am na bés muy nàcc di deret ju bari, te moom booba ma ngay jàpp, mu ne: Yow loxo bi dey, nga nàcc ak nga wér ñoo yem ci man, ndax man ab jaam laa bu ñu digal, te man faw damay wéy ci li ñu ma digal, mënu ma laa ñàkk raxas. Mi ngi mel ni cër ba daal dafa saxul ci moom, waaye nan lay ñàkk mel noonu, te moo di doona yonent alayhi salaatu wasalaam ju mat ja. Te moom yonent sallallahu alayhi wa sallama waxoon na di misaal, te booba dafa gaañu ci baaraam, mu ne: ndax yow lenn nga lu dul ab baaraam bu nàcc rekk, te li nga dajeel ci yoonu Yàlla la nekk. Saxaabaam ba ñuy wax Xubbay bumnu Addiyin radiyallahu anhu, moom itam ba ñu ko jàppee ca Màkka bëgg koo rey te génne ko ca il ja, maanaam génne ko la di worma ja, la di urum ja, booba wax na ne: waxtu wa ñu may rey ci Yàlla, walastu ubaali xiina uqtalu musliman ala ay jambin kaana fi llaahi masra'i wa saalika fi saatil ilaahi wa in yasaa yubaarik ala aw saali silwi mumassii. Waxtu wa ñu may rey ci Yàlla te ma di ab jullit, booba duma faale wet gu ñu ma man di daaneel, maanaam bu ñu ma daaneel rekk baax na, ndax loolu ci jëmmi Yàlla rekk la, te bu ko soobee mu barkeel tinqo ya cër bu ñu daggate. Waaye nag la am daal, yonent sallallahu alayhi wa sallam ca ba mu daan wax way wee neewoon na: yow sama boroom, Yàlla na nga leen takk ci lim te rey leen ci tàqalee, te bul bàyyi kenn ci ñoom. Lii lépp nag daf lay tegtal ci ne rafetug muñ du dàqoonteeg tawat ci Yàlla, maanaam jooy ko lor, ak bale itam du dàqoonteeg ñaan Yàlla yéefar ya. Waaye xam mujj nag moom des koy bàyyi ak Yàlla, te ci coobareem lees di yem, ci ngërëmam la jubóog a nekk. Kon nag maa ngi wax man Sëriñ Basiru te génnewuma kenn ne amul kenn ku taxaw ca dëgg-dëggi wóolu ga gannaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam nu mel na mu ca taxaw. Loolu nag te moom dañul ci mbir moomee nu waxoon ba loxoom ba mujj wér, te it kenn sañu koo diingat ci tegu bakkanam lu metti, ndax loolu du dara lu may la jóge ci wóorlikoom ci dëggub njaati géem, te moo di yonent alayhi salaatu wasalaam. Nekk na ci Albuxaari yu téeréb addis la, nekk na ci ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na taxaw wala daan na julli ba ñaari ndëggoom wala ñaari yeelam di newwi. Su ko defee ñu di ko ca wax moom yonent, moom it mu naan leen: ndax waruma doon jaam buy baril ak cant? Ibnu Bataalin nee na gis nanu ci addis bii ne nit teg bakkanam lu metti doontele loru na ca itam mën naa nekk.
Ndax moom yonent sallallahu alayhi wa sallama segam mooy def loolu boole xam gi mu xam la jiitu, kon kuy rawaate na ku xamul loolu. Sunu sëriñ radiallahu anhu booleeg wóolu gu mu wóolu la ko Yàlla dig ci darajaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ci saxub texeem ci lu dulug far mukk. Moo tax muy gabakkanam ci lu metti ci mbooleem jaamu ya, ci jëfe ndigal ak bàyyi ak tere, naka noonu it ci dimbileem Yàlla mu kowe mi ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam ak diineem ja, mu di ca gabakkanam ak gagoo xam ne daanaka des na ko mën a jàppe kuy walanteeru ci dundam. Loolu ngiruk taxaweem ca diisi cantug Yàlla mu kowe ma ak ngir màndee ci naanuk cofeelam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Na muy defee nu dul nii gannaaw ba mu jàkkaarloo ci mbóot ma la nga xam ne bind na ko ci xalimaam, te du bind mukk it lu dul ci ndigalal Yàlla mu kowe ma ak yonentam sallallahu alayhi wa sallama. Fa mu bind di wax ne: saadati bi xayri mahwin kutibat wa kawniyal abdal xadima qad sabat. Sama texe bindees na ko ci lu dul ak far, te sama nekk di jaamub Yàlla te di surgab yonent itam doon na lu sax. Askay loolu moo di gën jaa kawey daraja ci sant, te moo di maqaama ma gën a yëkkatiku ci cofeel gu jagooga. Dégg naa ko moom man Sëriñ Basiiru, dégg naa ko moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ci biir wéradi gu metti goo xam ne àggoon na ci xaw la mën a yëkkati boppam, muy wax naan lii ab balaa la bu doon bëgg a dal nit ñi, waaye ma yenul leen ko. Lu doy waare ngi nii. Moom sunu sëriñ nekkoon na fa ñuy wax saxwatul maay ca suufus naar ya, tawat ju metti dal ko fa, joo xam ne sax naag moom lu yàgg lu jige weer, te mësu koo teree jiite benn bés ca jàkka ja, ba mujj mu jeexal ko lool. Ab taalibeem bu baax bu bëgg gaa yi Yàlla te laabir ci moom sunu sëriñ ak ci ay taalibeem ca bu jëkk ak bu mujj, te mu tudd Moxtaar bin Moxtaar Penda Ñang rahmatullahi alayhi rahmatan waasiatan, mu dajale nit ña ca gannaaw néegam ba ne leen: sëriñ bi dey tawat ji jeexal na ko lool, ba fii mu nekk man tiit naa ci moom, te moom ak jeexam gi gépp bu déggee ak nodd dootul mën a muñ bañ a teew si ci jàkka ji, te gis ngeen ko ni mu mel, xawatu la mën a xàmmee guddi ak bëccëg. Kon nag dama bëgg ci kiy nodd muy suufeel baatam, bu noppee Siidi Ibnu Abdullahi mi jiite, bu nu jullee ba noppi ñu xamal ko ne julli jot na, te ne ko itam mbooloo ma julli nañu ba noppi, ndax muy bañ a jéem a tee julli si. Ñu daldi koy fekk ca waxam joojee ak xalaatam ba. Waaye nag man Sëriñ Basiiru dégg naa ko muy wax naan bokk na ci karaamaam ya gën a mage ci ya nga xam ne jagleel nees ma ko, dëgëral gu ma Yàlla dëgëral ci julli ya ci samag wér ak samag tawat, ba sax léeg-léeg amaana lëf dal ma loo xam ne duma ko mën a booleeg ak taxaw, te ak jóg ànd ak moom it dana jafe. Waaye saa su ma déggee nodd ga rek Yàlla daf koy woyofal ba ma taxawal samay julli ca mbooloo ma, ba saa su ma noppee nag mu dellu siwaat ba Yàlla di dogal sama wér. Te bokk na ci matug muñam ci maqaamam wàkkiirlu ne moom daawul saafarawu, daawul mocclu lu dul la nga xam ne daf koy def rek ngir topp sunna, te du may kenn mu di ko ñaanal Yàlla ci woyofalu tawatam wala ab balaam. Loolu nag bokk na ci la lay tegtal ci lu wóor ne ak ñaanam Yàlla ak miskin miskin loom fa moom ak mokkam, loolu ak jaamu rekk la gu sell, naka mooy yile ci jaam ba diggam ak boroomam, waaye du caagee ni ngir ragal lu dul moom wala xemem ci lu dul moom. Moom Yàlla mu kowe ma booleeg ak gërëm ci lépp lu mu àtte ci ñaari biir yii ak lépp lu mu ca dawal ca dogalam ba. Ca biir tawatam joojee nu doon wax, taalibe dañoo mas a dajaloo ci waay ju baax ju bokk ca ñoom ngir mu def aw way woo xam ne dafa cay ñaan Yàlla, te daanañu dajaloo lu bari ci barab di ko ñaanal te di ko jottaliku jëm ci Yàlla ma di aji kawe ci julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ya deme ni moom ci ay jigéen lu ngir Yàlla saafara ko. Ba waaja defee xasida googee nga xam ne sàkk woon nañu ko ci moom, ñu bég ca lool, kenn ku nekk daldi koy toxal, ñu yónnee ca nag sëriñ bi benn yax teg ko ci sama loxo man Sëriñ Basiiru, te man booba gone laa goo xam ne daanaka duma tëju guddeeg bëccëg. Ma daldi ko koy yót. Ba ma ko seetee daldi ma ne ku def xasida gi, ma ne ko diw, mu delloo ma ko, daldi na ma neekoo ne tuubal Yàlla ci lii, man sama mbir Yàlla mu koy mi moo ko yor, te wallaahi wax na dëgg.
Ndax ak wàkkiirloom ak joyalug mbiram bokk na ci li gën a yéemu ci kiimaan ya, muy ci biir ay noonam ak ci biir ay soppeem ñu yem képp. La doon saafaraam daal moo di Alquraan ak liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu daw yaram mi ngi nii, yow mi di yër téere bi, xam naa da nga wétalikoo ci li mu wax ci tawatam yene. Loolu mbir la mu jëmoon ci bindeef yi mu yenu ko. Ndax fàttaliku naa benn bés lu jiitu feeñu tawat jii ci sunu sëriñ radiallahu anhu ci ay fan yu néew, te booba maa ngi ca kër ka ma doon jàngal, muy Sëriñ Mbay Jaxate, doomi Xaadima Jaxate Kala. Te moom Sëriñ Mbay ma nga bokk ca nit ñi gën a dëggu ci sopp dëgg, bokk na it ca ña gën a bari ak teengal ci sàmm, te bokk na ca ña gën a xejj fa sunu sëriñ radiallahu anhu ci mbooleem diir ba mu nekk ak moom. Bokk na it ci taalibeem ya gën a jub aw yoon te gën koo rafetle. Mu am benn bés mbokkam mu tudd Moxtaar Binte Jaxate dikk fa moom. Moxtaar Binte nag ma nga bokk ca murit ya nga xam ne dañu daan dox rekk, ña nga xam ne dañoo dëddu àdduna te di ñu nëbbu. Waroon na wàlli Maxribil Aqsa ba dem fa ñuy wax Faas, nekk na fa ab diir. Ba mu dikkee mu tàmbali di waxtaan ak moom mbokkam mii di Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu. Ma dégg ko mu di ko wax naan daal man dama gént gént gu ma tiitloo ra ma fekk ko ci barab mu tëdd, mel ni dafa yëngootul. Nun murit yépp nag nu gëlëm ba sunuy xol ba sunuy xel di bëgg fàddu. Ma wax nit ñi ne leen: yéen murit yi, kaay leen nu yenul sëriñ bi lenn ci tawat ji ndax mu woyof. Ma daldi dem, daldi fab dara, daldi wëlbatiku ne leen: man dey fab naa sama wàll. Tegunu ci waxtaan wi lu may lu néew rekk, sunu sëriñ radiyallahu anhu daldi tawat tawatam ji. Nu tegaat ca luy tolloog ayu bés, taalibe bii tudd Moxtaar Binte Jaxate daldi tawat, toog tuuti daldi faatu, rahmatullahi alayhi. Sëriñ bi radiyallahu anhu itam daldi féex. Gannaaw ba man mii, man Sëriñ Basiiru Maalika nga xam ne man la sama sëriñ bi ma doon jàngal muy Sëriñ Bay Jaxate man la yebaloon may wax sëriñ bi radiyallahu anhu faatu murit bi. Ba nga xamee ne wax naa ko sëriñ bi, mu yërëm ko lool, daldi digle radiyallahu anhu sàmmonteeg sariya mu ñu laabal ma, ne moom joxoon na taalibeem bi ay yëf ngiruk barkeelu, ndax murit yi ñoom dañuy xemmem loolu ci seeni sëriñ, te loolu aada la ci mbooleem soofi yu ca njaal beeni jamono ba léegi, dañuy bëgg yooyee leen seeni sëriñ di jox di nekk ak ñoom ca seeni bàmmeel ngir yaakaar njariñam. Ñu diisoog sunu sëriñ radiyallahu anhu ca yooyee mu ko joxoon, mu ne leen jaaduwul dey ñu di ko soolaaleeg lu bari loo xam ne am na solo ak lu des lool mënees na caa jariñu. Mu ràññet loo leen yooye mu ko joxoon yan la, ñu boole ca ya ñu tudd ay dàll. Mu ne leen na ngeen ko solal dàll ya ngir ñu di ay seereem, te ya ca des ngeen bàyyi ko fa. Gisal rekk lii ci sàmm wanteeg yoon, ci bañ a yàq ak ci ñàkk waajal ak réyal nganuk alaaxira. Yàlla nanu Yàlla musal ci mbugalam te def yërmandeem ak njëggalam mu di sunu ganale ci yaari kër yi, muy àddina ak alaaxira, ci ngëneelam ak xiiwalam. La di cosaanal mu digal leen ñuy bàyyi ca yaari dàll ya moo di la dikk ca xisab Abdullah Ibnu Unaysin as-sahaabiyu radiyallahu anhu bu siiw ba, naka loolu dikke ca téere ba ñuy wax Zarqaaniyu ak budul moom, ca xareb Abdullah Ibnu Rawahatal ansaariyul badriyu, yonent yebaloon ko ca ku ñuy wax Usayrum nu Raasimin, mu di ab yahood. Dikk na ca xisa boobee ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ba ñibbusee dafa tufli ca xaañoom ba moom Abdullahi, te fekkan Abdullahi Ibnu Unaysin mii moom rey na noon booba. Ba mu ca teflee nag xaañu ba deful dët te méteetul itam ba na mu faatoo radiyallahu anhu, ndax yax ba moo nëb. Moom Abdullahi nee na dafa raay sama kanam moom yonent, ñaanal ma, dogal ma aw dogit ki da ngay jatu, maanaam sukkandiku ci yet. Ba Abdullahi faatoo nag ñu def dogit woowee ca kaw yaramam wa digganteem ak càngaayam ya. Te lii nag am na ci ñu bari seen digg ak sunu sëriñ radiyallahu anhu. Te Yàlla ma di aji wax ju tedd ja wax na ne: laxat kaana lakum, nekk na ñeel leen, fii rasulillahi, ci rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, iswatun xasanatun, aw roy téef wu rafet, maanaam am na ci moom lu ngeen mën a roy lu baax. Ak saxam ci roy ca la jiitu Moo ko may teral gañu ko teral ci jagoo akuk jàkkaarloom ci àtteeb ak topp. Bokk na ci aj rafeti ak muñam la nga xam ne kenn ci fereem yu ànd nag moom ci demam ci réewum naar ya nettali na ma ko. Mu wax ne mi ngi fàttaliku ba tey benn bés boo xam ne dañu ko yenu fa ak siyaan bu ñuy wax Bàbb Gay ci ca digg mbooyama, te booba suuf su nooy sa ma ngay tàkk ndaxu tàngoor, muy ci ab àll bu gàtt ak garab boo xam ne amul ndox, amul luy naat, ñu yendu fa ci gannaawum rañaan, maanaam dox guddi akum njànq. Nee na nu wàcc fa sayaan nga ci ron ak garab guy tolloog taxawaayum nit, gu gàtt ay cer te bari dég, di ku néew ker goo xam ne keram mënula ëmb lu ëpp ñaari nit, te ci biir ker ga ma nga def ay ràng-rànge, naaju jant ba tàng ba mel ni luy tàkk. Nee na nu daldi xar sunu sagari mbubb yu ràpp ya yi nu yor, muur ko ca kaw garab ga ngir ker ga mën a taqaloo. Sëriñ bi radiyallahu anhu daldi wàcc ca ron ga, ma nga coppoorlu te déggi garab ga ña ngay lonk kaalaam nga lu may bu danu koo téye, te jaam ba ma ngay sottiku ak aw ñaq, te géeju njanoox la, maanaam tàngooru naaj wa ma nga nu wër ci wet gu nekk, lenn la ma nga yëngatu ca la ca des, te sunuy tuñ nun ñépp wow na ngir aw mar. Nee na nu daldi tasaaroo nag di wër ndox, ba gannaaw ba ab diir nu yem ci ab teen bu ñu bàyyee root, nu daldi yoor kenn ci nun gannaaw bu nu solee yaari mbuus yu deful dara ci ay tànkam ngir ragal muy wàcc ci luy lor ca biir teen ba. Nu yoor ko ba mu wàcc ci tooy tooyu ban boo xam ne am ndox mu soppiku taana ca kawam, mu daldi tekki menn mbuus ma, daldi tàng ak ay loxoom la man def ca, nu daldi koy indil sëriñ bi, waaye mu muuñ rekk tegu ca leneen. Mu daldi jàpp, daldi nuy jox la ca des, mu di lu ñuul loo xam ne dafa amu xet ngir yàggug la ca nit gëj. Waaye loolu lépp sëriñ bi radiyallahu anhu moom daf caa dolli ko rekk ak farlu ak ku gën a góorgóorlu ci njàngam alxuraan ak taxawaluk jaamoom, ma nga koy booleeg di belli te deri jaam it ña ngay tàlli, maanaam ma ngay bég daal, te war na noo gonte foofa jëm ci barab bu sori boo xam ne yeesul barab bii ci tumuranke. Bokk na ci rafetuk muñam moom sunu sëriñ radiyallahu anhu, noo ngi toll ci xëtum 768. Muñ gëmu muñ ca jaamu ya, mësula jëfe mukk ca yolomal ya, maanaam ya nga xam ne yoon dana koy jàppandal léeg-léeg, waaye nag daawu ko tere ku ko bëgg a def, amaana sax muy delloo ka koy laaj ca yolomal yooyee ci kam jullit ña, maanaam nañu demee li feek loola yóbbuwu leen ci ñu bëgg sax ca jàppandal yooya, maanaam lu mu doon rekk ñuy seet la ca yoon maye ci yolam, loola nga xam ne ñépp dañu ko ŋàññ, maanaam bañ. Daan na wax naan jaaduwul dee fi ma roy ci sama teengal, ndax dama nekk ci mbir moo xam ne yéen nekku leen ci. Nit ku nekk rek na yem fa kàttanam yem, te daawul xeeb sëriñ sa mbaa boroom xam-xam ya bu fekkee dañoo jëfandikoo yolomali yoon yooyee ngiru xamam gu ëpp aku màggalam sariya aku xamam matuk ka xàll yoon wa, te moo di yonent alayhi salaatu wasalaam ma mat na ko, te mu xam ba tey ne moom ma gën a xam la nga xam ne yiwug ñépp ca la nekk, te dikk na ci hadiis ne Yàlla dana bëgg dee fi jëfandikoo ay yolamalam, maanaam ay jàpp ndalam, ni ki mu bëggee ñuy jëfe ci dogoom, maanaam ya mu digle te dogu ca. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu doonan na ku néew a tiim, sax na 50 at yoo xam ne tiimul, booleeg la ko dal ci biir 50 at ya ci ay tawat ak ay mitit ak tumuranke ak seeni soxla, daawul masaayit ci kaw ak ŋaaw, maanaam lu mu laxas ci góom la am daal daf ko daan dindi buy jàpp, te néew na lool sax mu daan yor ŋaaw yooya, daan na ko def ci waxtu yu néew rekk ngiru topp sunna ak feeñal ak ñàkkam ci nangoom saraxub boroomam bu kawe ba. Naka loolu nekk ci hadiis ne ka nga xam ne moo wàcce tawat moo di ka wàcce saafara. 50 at yii mu tiimul nga xam ne moo di yemujj ci dundam, la ko jiitu it baaxoowul woon tiim. Wax na ne ca tàmbalib taarix bii tiimoon na rekk ngir ñàkk ndox ak ragal waxtu wa génn, maanaam wu jeex, ndax booba dafa nekk ci ab àll ak ñenn ci ay taalibeem, te bokkoon na ci farloom ak léemtoom ci diine ne moom satalaam nga daawul tàqalikook ndox, ba loolu mujj na di aada fa moom ak fa taalibeem ya.
Waaye bokk na ci dogalub Yàlla ne ci yoon wi nga xam ne mooy topp mooy ka nga xam ne mooy toppatoo mbirum satala ga ak nimiku ndox ma, daf ca fàttee def ndox, te booba ñoom taalibe dañu ko raw ci dox ba. Moom sunu sëriñ ba waxtu wa jotee nag mu daldi tàmbali di waaxu ngir bëgg leen a jot, te jotu leen lu may ca mujjug waxtu wa, te mu fekk satala ga dara nekkuta ci ndox. Kon nag tiim mënula ñàkk. Mu daldi tiim. La ko dale keroog la tàmbali dootul sukkandiku ci kenn ci loola, maanaam ndoxum satalaam ga ba ca mujjug ak dundam. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Waaye nag daf daan yeesal njàppam ci julli gu nekk, daawul julli mukk yaari julli farata ci menn njàpp, moo xam laab na moo xam mu bañ a laab. Loolu nag bokk na ci la lay won ak jàppam ca yu dëggu ya ak ca yu tar ci mbiri diine, ci lépp loo xam ne am na cosaan ci sunna, lu mel ni yeesal ga njàpp mii, ni ki mu nekk ci hadiis bopp al Buxaari yu mu jële ci Anas ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na jàpp fa julli gu nekk. Borom téere bu tudd Fathu wax na ca ne la mu ca jublu moo di julli gu ñu farataal. Tirmisi yu nag moom dolli na ca hadiis bii ci yoonu Humaydin mu jële ci Anas ba mu waxeelee mu teg ca ne moo xam mu laab moo xam mu ñàkk laab. La di saayiri hadiis bi nag moo di ne loolu moo doon aadaam, waaye sax na it ci hadiis bu Muslim nettali ak julleem ay julli ci menn njàpp. Waaw, ndax naka loolu da doon ak wahyu te gannaaw ba ñu dindi ko, am dafa koo def ngir xamle rekk ne dagan na, te loolu moo di la gën a jige, maanaam moom la gën a niru. Wax jooju ma nga nekk ci Fathu. Waaye lu man di am daal, mbirum sunu sëriñ radiallahu anhu ci xër ci yiw ak wéy ci sunnaam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, loola lu ñu xam la, ak muñam moom sunu sëriñ radiallahu anhu ci jëmm ya, loolu moom mu topp ay junjëm itam ay aw waxiin mënu koo xamle, te addiye yu yéemu ya daa dikkal jotaayam yu bari ya mu daan def ci bis bu nekk ngir jubal bindeef yi ak defar seeni mbir, loola it raw na xiyaas aku xeñtu aku misaal. Nekkoon naa di wax man Sëriñ Basiiru ci sama xel, te loola sax feeñalal naa ko lenn ci samay àndandoo ci gaa yi xam-xam, te mu juboo ca ak man ci ne àtteloo xel ci xiyaas ay dind ay ndend ak yu niroo ca nettali taarix ya ak dëppale leen ak lu teew, loolu daal deefu ko weddi. Amaana sax mu nekk di ak jub ci ay anam yu bari bu fekkee ne dafa jóge ci am xel mu set te gis giseti, waaye amaana mu doon la am ca nettali ya boole gàndeeru ga ko jaraafi buur ba di Abo Faris gàndeeru woon, maanaam wattuloo ci juumloog Ibnu Batoota ci nettali ya muy nettali koomum buuri penku ak ña fay jaay ak a jënd, ngir sore gu nekk diggante la ñuy nettali ak la ñuy gis foofa ci sowu ba, mu di ko gàndeeru naan ko wattu la mel ni doomi jaraaf ja nga xam ne dafa juddoo ca kaso ba nekk ca ak baayam ba di jaraaf ja ci dund bu naqari muy def moom doom ja saabu jaraaf jii di waxtaane dund bu neex ak yàpp bu baax, buy wax ba tudd neexu yàpp gàtt wu duuf, mu naan ko ndax moom mel na ni jinax, ndax moom defe na ne jinax rekk mooy yàpp wu baax. Niki noonu man Sëriñ Basiiru itam jortuma sama bopp ne danaa mën a jot dayo ba ci nettali ay wubbeem ak gaawug alalam ak sottiku wërsëg ya fa moom ak tasaare ga mu leen di tasaare tasaare gu ëpp. Bu doon ni ëpp dana am ci wiiw naka buurub jullit bu tudd Almaamoonu waxe woon, te booba dañu ne dara lu baax nekkul ci ëpp, maanaam lu ëpp rekk dootul baax. Moom nag mu wëlbati atte ba ci safaanam, wax ne ak ëpp kay amul ci yiw, maanaam aw yiw kay du ëpp, ndax la nga xam ne Yàlla wubbil na ko ko moom sunu sëriñ ci wërsëg, mësee suta dégg, mësee suta jàng ci taarix koo xam ne wubbilees na ko lu ko jiitu, lu may koo xam ne dafa am ay sabab yu feeñ ak yoon wu ñu miin wu koy ñoddil, mel ni buur yu mag ya ak buuri jullit yu mag ya ak ku jëm ci seenug wàll ca ña nga xam ne la di cosaanal seenug wubbi teraangay seenug pal rekk la, ñu teg ca nag waajal waajtaay wa ca war ci aada ju dagan ngir dolli ko ak gën ko barile. Waaye nag koo xam ne kii sabab luwul dara te wutul tono ci dara te wutul màngasiin mbaa ay gaal yu muy denc alalam, wutul it ñu doy ñu ko koy sàmmal, te ka koy yët ay 10,000 ci menn at, Ak jullit bu ñàkk ba nga xam ne du yóbbuwaale fa moom lu may xolam bu laab ak rafetuk pas-pasam ak kay siyaare si, te nga xam ne dafay gaarlu si mayam ya ak bëggug ndimbuleem ci alal yu bari yii, ñoom ñett ñooy yem fa moom. Daf leen di jubal jëme ci Yàlla te di leen yaatal te di sotti nag ci mbuusum ku mujj kii di ñaan si la nga xam ne moo feesoon loxob ku jëkk kee doon joxe ay 10,000 ya. Su ko defee moom nag muy féex ngir tegtal leen Yàlla. Su ko defee mbooloo yu bari ya ci yetti xeet yi di xat-xatloo guddi ak bëccëg, moom muy jëfanteeg ñoom ci aadaam ja rekk, ndax nun daal xamunu na mu mel dëgg, ndax ak tàlleem dafay sàkku ngërëmal boroomam ci àddiyaam ja muy jox sëriñ bi. Moom sëriñ bi it dafay sàkku ngërëmul boroomam ci joxam kay laaj si, ni ki woykat bu tudd Abdullahi Salim Ibnu Muhammadil Amin Ibnu Sayqi waxe woon, kooka ca naar ya la bokk, mu ne: Falawla sayqu lam yan as hadimun wala malal masaawiida wal masaada ra'a dunya bi ayni suxti minhu fama saanal jiyaada wala al jilaada walam yarkan ila daatin wa xafdin walam yaqba tarifan aw tilaada yuqassimu maalahu kal fay i fiina fala yadxon nuquuda wala niqaada isaa raxat li raaxatihi lhadaaya xadat minha ila uxra taada tafiru ilayhi mahma farra minha wa in lahiqathu sarradaha wa zaada fama wajabat alayhi sakaatu maalin fa kayfa waqad yajuudu bima stafaada karimun min karimin min karimin lahu chiyamun tazuma laha shahaada ila axiriha. Mu ne doonteeg sëriñ bi kon aji ñàkk du dund te du feesal ay mbuusam ak ndabam, ndax moom sëriñ bi dafa xool àdduna ak bëtub dëddoom, moo tax ba dencul fas ya ak gëléem ya, te jéngul jëm ci toog loxoy neen mbaag suufe, te dencul it lu yées mbaa lu yàgg. Alalam ja daf koy séddale ci nun, mu mel ni lu ñu jële ci xare, du bàyyi wurus wa mbaa xaalis ba mbaa jur ga. Saa su àddiya ya ak see ci loxoom, mu daldi jóge ca loxo boobee jëm ci beneen ci jokkalante, maanaam lu ñu ko jox rekk mu dal koy joxewaat. Waaye saa soo gisee muy daw addiya yooya nag, addiya it dañuy daw wut si ko, waaye saa bu ñu ko jotaatee rek mu gën leen faa dàq te fekk leen, maanaam lu ñu ko jox mu daldi koy joxe. Waaye joxem googa dafa cay dolli dikkug addiya ya, te dollikug dikk ga it dafay dolli ak gën a joxeem ba génne asakay alal daal waru ko. Xam naa ana nu mu koy ware, te moom dafay joxe ba joxe sax la mu amaat ca gannaaw alal ja. Moom daal ku tedd la, ku jóge ci ku tedd, kooka it jóge ci ku tedd, te moom am na ay jikko yu neex yooy boo ko mosee xabulem sax dootul neex fi yow, ba mu tax nga di ko ŋàññ ba fa way wa yem. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu daal doonoon na texeeg muridam yu jub ya, te di ab lolli bu naat ci ña koy laaj si ak ñay siyaare si, te di ab jaam bopp Yàlla bu di liggéeyal yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama, di ko taxawe ca donn gu mat ga ak wuutu ga gën a màgg ca la nga xam ne borom bindeef yi ak mbir ma dana ca yëranteeg moom ci waxtu wu nekk ci jige akuk sopp. Bokk na ci seerey xar baaxam ci sottikug wërsëg ak barik ak tasaareem ko ak réyug la muy maye. Bokk na ci seerey loolu la nga xam ne Seyxu Abo Muhammadil Kunti yu waxoon na ko ci mbir mu doxoon digganteem ak sama mbokk Seyxu Muhammadul Mustafa, mu di ko ca laaj ay alal ngir mbir mu ko daganal ci moom. Kon noo ngi yem fii ci bàndab juróom-ñetteel bi ci xëtum 782, di séentu nag bàndab juróom-ñeenteel bi insha Allahu.